Baay jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi, Baay Barama, mbir mi yow la. Way bëgg baay bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñun, Baay Barama, mbir mi yow la. Way bëgg baay bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñun, Baay Barama, bëgg nañ la. Cey bëgg baay bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñun, Baay Barama, sopp naa la. Bayo inna qad ma'al anbiya'i anbiya'i. Bayo Allah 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 Allah. Bayo Allah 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 Allah. Baay Allah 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 Allah. Baay Allah. Waaye ñett kaala bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñu, Baay Barama, sopp naa la. Way bëgg baay bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñu, Seydi Usmaan, waayu baay la. Ay bëgg baay bu dee feebar, Yàlla nañu rey ñun, Seydi Usmaan, waayu baay la. Ala Allah, Bayo ala Allah ala Allah ala Allah. Am Ibra Faal waayu baay la jeex ci baayo, Am Ibra Faal waayu baay la. Bayo ala Allah ala Allah ala Allah. Waayo sori man waa sal xawaane waqsil
وعطه
Bayo warmi bil bi lisaani madanaani. Baay sari man waa xawaani waqtil zikra laqaani warmi bil bi lisaani Baay wal malaa'i wal maqaami wa maani kulla zi way الغراب غير أهل المعاني. Baay wal malaa'i wal maqaami min kiraanin aw mabaani sifaati zaati haqqana rutbatan laysa bisaani. Baay ala Allah, ala Allah, ala Allah, ala Allah. Mattaqoo jildi jihaaran axrajuni min makaani. Baay mattaqoo jildi jihaaran axrajuni min makaani duna zanbin gayra anni uta'a fi janaani. Baay sàcc nañ ma, xotti der baay, génne nañ ma sama kër baay, def ma njombe, soppe yónneen lañ ma génne sama kër baay. Ay Yàlla buur bi, man sa jaam la, loolu doy na, loolu nguur la, li ci kaw gee, li ci suuf si, dara amul Yàlla. Baay, ala Allah, ala Allah, Baay Usmaan sopp nañ la. Ala Allah, ala Allah, ala Allah, Baay Usmaan bëgg Baay Ñas.
Macha Allah.
Jërëjëf Baay, ñu ngi jéggalu nag. Zikkar si moom dafa xaw a kii, dañu sonn wéy bu gadee moo tax. Mais yow moom Sikkaral fii ba suba ñu lay sikkaral, tant que neewoo doyu duñ bàyyi.
dëgg la, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Siyaar mbokku taalibe yi yëpp, yëpp, yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp, ñu ngi kontaan ci ñëpp sax. Sëriñ bi, rawatina yow mi nga xam ne lu nekk yaa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, ci li nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu, rien que pour ñu am ci ndam, rien que pour ñu am ci ndam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ndaw nga, Yàlla na la Yàlla def nag ci doole Yàlla, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikhu Tidiane, waaye ci barke Mawlana sa maam Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla nañu la Yàlla aaral sa mébét ci faydu bi, yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Fépp foo bëgg a taxaw pour liggéeyal fa Mawlana Cheikh Ibrahim, Yàlla na la fa bàyyi yóbbu, waaye Yàlla na la fa jiitu taxaw di la fa xaar ci barke Cheikh Ibrahim. Ñu lay ñaanal, bëgg nañ la, sopp nañ la ngir sa bëgg baay, ngir it wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy dimbale, yaa ngi ñuy jàppale, te yaa ngi koy xeeb, waaye lu rëy ngay def ci ñun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te lii nga xam ne nii expliqué nañ ko ci suñuy problème yoo xam ne am nañ ko ci faydu tamit. Ñun ñi nga xam ne ñooñu lañ doon demal, duut luñ ñuy bañ a jox, waaye peut-être bëgg goo xam ne danañ ko bëgg nga ñëw ci seen programme, te Yàlla xam na seen doole demeewut noonu. Ñuy foog ne xëy na dañuy am kersa pour buñ paree moom amuñu luñ la jox wala amuñ luñ la yeewee. Mooy tax parfois am na ñoo xam ne loolu moom ñu dem bañ a gisanteeg yow sax moo leen koy gënal. Donc xam naa man ci sama gis-gis loolu lay doon rek, ndax wax dëgg Yàlla tey ñooñu noonu xam naa ne bis bu leen Yàlla joxee luñ mën a joxe, xam naa ne danañ joxe ba joxe loo xam ne nii amuñ ko. Ndax su la Cheikh Ibrahim jaralee nga jógee dëkk bu sori, xool kilomètres yi ni mu toll, ëpp ay 100 kilomètres, nga dawal ko oto mbaa nga rien que pour ñu tuddal la Yàlla, taggal la Mawlana Cheikh Ibrahim. Man foofu laa koy xoolee. Maanaam bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko bàyyi, Ak bëgg gi nga xam ne dinañ bëgg ma teew seen programme, ndax xëy na am nañ yaakaar ne bu ma ci teewee, bu ma fa jógee ko bëgg bàyyi dana fa dolleeku. Xam naa mooy waral moo leen di pousser ci yenn yi. Te it wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Li ngay wax noonu sax, li siy firnde mooy zawal bi ma la wax léegi nii. Man maa fa dem benn gàmm ba yegg fa. Bi ma fa yeggee nag, ñu ne si lañ ma ko nettali, dama Seyda Aida ñëwoon na fi, waaye ñëw na fi ba muy ñibbi suñu président daara bi nangam ak nangam, te joxuñ ko benn dërëm. Nettali ma ko, nettali ba pare na ma, waaye bi mu fi jógee ko si la faydu bi dundee foofu noonu. Ñoom yow seen làmmiñ lañ ko nettalee.
Wallaay, wallaay.
Am na benn muqaddam sax bu ma fa xamanteeg Cheikh Tidiane Sow lañ koy wax, foofu la nekk, muqaddam la. Mu ne yow jamono ji fi ñëw bees boobu joxaguñ ko lijaasa, mais après lañ ko jox lijaasa. Mu ne tarbiya na lu tolloog 35 xale, mais ak grâce à zikkar bi ñu fa defoon, loolu moo tax boo yëpp tarbiya foofu noonu. Te loolu firnde bu wér, bu leer, bu leer naa ñu la. Man mii mun naa si indi ay misaal yu bari itam. Am na ñoo xam ne fekk nañ sa daayira Dakar. Mooy gàmmu gi ngay def sa buntu kër, damaa juum, sa buntu kër Kaolack, zikkar bi ñu fa def bi ne suba la gàmmu.
Suba la gàmmu, waaw.
Am na ñu bari ñoo xam ne jógee nañ fa dem tarbiyu ren jii, ren gàmmu ren jii ma lay wax. Te mooy sàmm bi nga def ak fàllu noonu, ba fàllu yëkkati loxo bi noonu zikkar, moo leen gën a marqué, gën leen a tuuti. Man ak ñoom ñoo àndoon, toll nañ ci 10 xale. Bi ñëwee dañ fa xaal xaalu métti boobu jëraguñ ci rek Tijaan sax, mais après si lañ soobu tarbiyu, te sa sikkar moo ko waral.
Ndeysaan.
Te moo tax ma lay wax, faral di wax ne mboolem koo xam ne tey mu ngi joxoñ Seyda Aida di sànni ay baat, loolu mënut a ñàkk ci yoon. Képp kuy dem ci yoon nga bàyyi waxoon Mame Malick Thiam na ko. Mame Malick Thiam dafa ñëw na ko: "Waa Cheikh Ibrahim, yow faydu bi métti na, jox ñu ay saafara yoo xam ne buñ ko sangoo noonu noppi." Bàyyi na ko: "Damaa bëgg nga jël seen nga dem ba ci tooli caalang bi, nga xasal ma fa xas, waaye boo koy xas na nga ko wan ginnaaw, bul ko wan kanam." Mame Malick Thiam dof lool, moo tamit jël seen dem ba ci xas gi, jàkkaarloog boppam ak garab gi, wan garab gi, dégg nga, garab gi ginnaaw. Mu gis ne saa yu xasee rek boppam lay dóor, saa yu xasee boppam lay dóor, saa yu xasee boppam lay dóor. Mu ñëw ne: "Bàyyi, man de maa ngi nii de, indiwul ma dara ci xas." Bàyyi na ko: "Noo def dégg nga garab gi?" Mu ne ko: "Ndaxte saa yu ma xasee rek sama bopp lay dóor." Bàyyi na ko: "Loolu mooy boo jiitoo rek, ñu nekk ci ginnaaw faaw ñu wax."
Wallaay, wallaay.
Yaa ngi dégg, mënta ñàkk, te dañuy ñaan Yàlla daay man di jiitu, wax yi di gën a bëri, waaye duñu ñaan Yàlla mukk dellu ginnaaw di ñàkk a dégg wax. Kon nag ñu ngi lay ñaan Yàlla daay man, waaye tamit bëgg nañoo xam Seyda ba xam yaa ngi préparé loo xam ne ëllëg di nga ko fi bàyyi mu nekk cëmmul ne lii Seyda Aida moo ko fi def.
Mu ne?
Ma ne ba xam yaa ngi préparé loo xam ne ëllëg dana nekk sembul, moo xam école wala moo xam daara, moo xam lu mën a doon rek, loo xam ne dañu wax ne lii yaa booy moo ko fi bàyyi ci liggéey gi mu liggéeyal Cheikh Ibrahim, ba xam yaa ngi bàyyi loolu xel.
Ñu ngi ci lu mel noonu. D'ailleurs ñu ngi organiser benn association boo xam ne ñu ngi ko tuddee Aïda mu Baye, Aïda mu Baye au service des enfants et de l'action sociale. Maanaam Waaw, pour jàppale xale yi, ñi nga xam ne ñoo yor daara yi, ñu dimbale leen, ak ñi nga xamante ne te it am nañ ci ñun yaakaar ñoom problème bu ñu am rek man maa ko mu tax na ba wax dëgg Yàlla ma volontaire pour jéem a taxawal benn association boo xam ne mu ngi tudd Aïda mu Baye au service des enfants et de l'action sociale.
Macha Allah.
Te pare nañ tamit, incha Allah, bu Yàlla dimbalee, bëgg na am loo xam ne daal dinañ ko jëmmal balaa ñu fay jógee, ñu am luñ fi bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi
Incha Allah, yàlla na yéex.
Buñ ñëwee xool ci loolu, ñoom tam mën a góorgóorlu ba def lu mel noonu. Ñun daal ñu ngi ci tànk yooyu te ñu ngi bëgg nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax. Di leen di gërëm parce que man, comme ni ma yéen njabootu Cheikh Ibrahim rek, doy ngeen ma, doy ngeen ma kii.
Parce que coono jeeg malgré mbir mi moom, xam nga rek, comme ni nga ko waxee, foog metti parce que faydu moo demee noonu. Waaye man, comme yéen njaboot gi, yéen ak may couverture, njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim, man munuma leen a fay ci faydu bi. Wax dëgg Yàlla, dañ ma teral a teral a teral ba man damay rus. Te loolu yombul.
Dëgg la.
Nga nekk ci mbir, nekk ci ak say morom, waaye nga nekk ak say sëriñ ba pare, say sëriñ wëlbatiku bëgg la, loolu dafa jafe. Toujours bu jot dama koy wax toujours nag, te amul xaaj seen doomu Cheikh Ibrahim yi bëgg nañ ma. Yéen ñi nga xam ne yéenay ay sëtam, macha Allah, bëgg ngeen ma. Kon man aw ma dara lu may jaaxle, aw lu may tiit, te maa ngi ànd ak suma sëriñ ànd bu rafet, muy Baye Cheikh Mamour Insa. Maa ngi ànd ak moom ànd bu rafet, maa ngi ànd ak moom ànd boo xam ne nii àndu kóllëre la, ànd bëgg baay la, ànd ak bëgg Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh na Ahmed Tidiane. Ci loolu rek lay xiir nit ñi. Moom dafay wax ne bëgg baay warta comme ça, bëgg baay mu yem nga am ci sago, waru am. Nit ki dangaa war a bëgg baay. Mu ne dañoo war a bëgg baay ba taqalikoog suñ sago ba mu jéggi dayo. Mu ne waru jéggi, dafa war a jéggi dayo. Donc tant que nag ñun ñu ngi ut bëgg baay googu, waaye tant que ñun ñu ngi ut bëgg baay googu te am na tuuti luñ ci Yàlla may, donte ne xeeb nañ ko lool, buñ sañoon cerse bu ñun, tant que ñu ngi yëg mbëggeel ci baay rek, duñu am dara lu ñuy jaar.
Macha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, yàlla na mbëggeel gi sax te yokk barke baay. Macha Allah. Macha Allah, yaa bu baay baayam. Léegi xam naa damay ñaari question lañ lay laaj rek, suñ paree bàyyi la nga dem tëddi parce que ñu ngi bëgg a guddi.
Waaw.
Waaw boy, waaw, ma ne xam naa ñaari question lañ lay laaj rek te bàyyi la parce que mi ngi bëgg a guddi moo tax. Allo.
Sëriñ bi.
Waaw, yaa ngi may dégg, yaa boy? Allo.